Nguer, dégg naa la nga ne dinañ porter plainte de parce que dañoo dem supprimer turu Ameth Ndoye ci base de données bi.
Sa digganteeg Yàlla. Mais ñu wax yow nga osé supprimer te maanaam dem ci donnée bi supprimer turu nit ki pour lan wan ne nit ki amul permis.
Concerné, jàpp nga ne dañoo supprimer turam ci base de données bi.
Non, man loolu concerné wu ma parce que man aw ma sañ-sañ bi su Omar Talla dem di fa dem. Su ma demoon ba egg gis ne dindi nañ ko, dinaa woo un journaliste ma jox ko information mu traité ko parce que moom lañ sañ mu def loolu.
Mais waxoo ne après da ngay porter plainte parce que dañu supprimer turu Ameth Ndoye ci base de données bi.
Non, non, déggoo ma loolu, kan moo ko wax encore?
Dégguma la yow nga wax ko bi nga toogee, bi nga taxawee ci présidium bi.
Boo ko déggee génne ko, du ma la wax wii, du ma la wax non.
Wax nga ko wala waxoo ko?
De dama ne du ma la wax wii, du ma la wax non. Man ban porte plainte?
Mais affaire Macky Sall yooyu mooy lan? Doo xam man normalement ay duma la wax bi, duma la wax non.
Ah, parce que da ngay tay taylu, da ngay tay taylu.
Non, man damay laaj. Damay laaj pour mu leer.
Non, non, xam nga laaj loo xam jërul laaj.
Yow yaa ngi ci porter plainte boobu ba léegi ndax le fait que dañu supprimer ba tur.
Non, man léegi man dañ maa tooñ ba may porte. Xam nga yow sa wax ni tax jubut, man tooñuñu ma.
Mais yow yaa annoncé ne dinañ porter plainte, non? Abdou Nguer, bi nga taxawee ci présidium bi.
Man la wala Yirim?
Ah, du yow.
Kan la ci? Man wala Yirim? Bu dee man moom maa tay pour yombal la ko.
Waa léegi yow la wala du yow?
Ma ne bu dee man la maa tay.
Léegi ma ne yow la wala du yow?
Dégg waxuma la, bu dee man la maa tay.
Ndax yow la wala du yow?
Non, bu dee man la man maa tay.
Waa li wa d'accord, loolu dégg naa ko. Ma ne ndax yow yaa ko wax wala waxoo ko?
Waaw, jeex na. Man léegi xam nga tey man bu ma nee man dinaa porter plainte, c'est-à-dire que man ban prérogative la am di porter plainte problème mu jàmbur?
Nguer, dégg naa la nga ne dinañ porter plainte de parce que dañoo dem supprimer turu Ameth Ndoye ci base de données bi.
Sa digganteeg Yàlla. Gis nga, xam nga lan moo gën a compliqué te ba nga ma ci yóbbu mooy nit nekk ak nit mu am problème, maanaam nga bëgg nit ki wax lu ko chargé.
Mooy.
Xam nga loolu du ma ko def.
Est-ce que ne da ngeen a def erreur boobu ba pare ngeen bëgg a regretter di ko rëcc?
Xaaral ma wax la rek, déglu, mën naa laa wax li nga bëgg nii, li nga bëgg nii ci man doo ko am.
Nguer, man damay laaj rek ngay tontu.
Xoolal, xaaral ma wax la, dama lay teel a canaliser.
Damay laaj, man suuxluwuma la de.
Li nga bëgg nii doo ko am. Gis nga bu doon sama problème la man ngeer, man xam nga man lu ma def maa tey. Mais problème mu jàmbur, nit ki ku muy àndal bul chercher pour kii mu nekkal jéem koo dugal, génnal ci loolu, parce que sinon da ngay yàq waxtaan, dañ fi toog di débat fii ba suba doo am lu la neex.
Non, loolu pare nañ ci loolu, évacuer nañ ko.
Voilà, tëj ko nguubi beneen chapitre.
Seen bàyyil vidéo bu ko seet léegi nañ avance.
Voilà. Non, boo ko seetee da ngay am gàcce parce que loolu Yirim moo ne avocat bi dina ko annoncé.
Seen bàyyil vidéo bu ko seet léegi nañu continuer.
Voilà. Parce que nag mënoo ñëw fekk benn waay bu yor otoom di dawal, waa ji deful infraction, c'est-à-dire que day dawal di war a génn, moto wër oto alir fekk ko fa dal ci kawam. Waa ji ñëw présenté la këyitam yëpp, attestation. Xanaa doo attesté nit te defoo ci numéro permis. Boo jàppee nit amul permis moom automatiquement da nga ko war a téye. Mais nga attesté nit, jël permis am jox ko attestation, ci biir attestation boobu nga ko jox ci la def soog, nga wëlbatiku nangu attestation bi, ñu nga osé waxuma la ak dem bay supprimer permis bi ci biir plateforme bi. Non, loolu mënul jàll. Dama ne permis bi luñ soxla ni mu gën a gaawee. Ku yaru la ah. Man bu doon man la gendarmerie woo ma ne ma indil permis bi, bu ma demee police du ma fa buuse te permis génnul. Loolu moom bu xoola amul doute, du ma buuse te permis bi génnul parce que cin bënnul foqul, yax bi mënul dem. Convoqué wuñ ko de, dañ ne ko na ñëw gendarmerie indi permis bi, mais permis bi biñ nëbbu noo ko indee? C'est-à-dire que man su ma ñëwee permis bi ma dama ciy jot parce que fay naa attestation ba pare, loolu c'est obligatoire. Mais ñu wax yow nga osé supprimer te maanaam dem ci donnée bi supprimer turu nit ki pour lan wan ne nit ki amul permis. Léegi li nga attesté foo référé wu ba attesté ko, kon ci loo sukkandiku? Dof dof lu gi lañ war a bàyyi. Te dañuy def li ñuy def ba pare dem jël seeni nervi yabal leen ci plateau yi ne leen wax leen lii pour buñ jàppee waa ji ñu ne waa ji da doon dawal sans Ahmed dof na wala yàpp ma man ba ñuy ànd muy dawal te amul permis. Xanaa man sax lu ma nax dof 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 ñu xam ne jàpp nañ ci benn artiste barki démb. Seen dof dof lu yi lañ war a bàyyi ak seen waxi dof yi ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi pour xoolal nit ñi dañu ay picc ah. Fii ku tooñ ba ñu jàpp la, ku tooñ dañ lay teg ci yoon. Mais yow en tant que yow mi yor nguur looy tooñ? Yow ban intérêt nga am di tooñ? C'est-à-dire am na loo xam ne tooñ la te tooñ dafa baaxul. Gis nga li ñu lal yëpp ba teg ko planifié yaakaar parce que nguuru Pastef nag on se dit la vérité, dara du fi nëbbatu. Ñoom dañuy senn loo ñu nar da ngay xëy nga dégg ko yow. Parce que grand Yirim mu ngi la koy wax, un policier bu la woo ne la dama doon défilé ci réseau yi gis sa vidéo, nga ne ko waxoo dëgg, diw moo wax nga woo ma ba mu toog di reetaan parce que xam na ne affaire yi nekkatul secret quoi. Ñoom ñoo war a bàyyi loolu. Li ñu planifié woon contre Ahmed yëpp, Yàlla xam na ne ci 3 heures de temps La lépp tas, ci lañ yàq lépp. Maanaam biñ ko planifié ba ne suba nag booy bi moom day ñëw, du indi permis, ñu garde à vue ko. La preuve que déplacé nañ enquête bi, yóbbu woon ko police. Avocat bi ne leen: mais yéen lu leen dal? Nan la gendarmerie commencé enquête, affaire yi jeexagul, nga bëgg a dof dof lu ci kaw nit ñi. Loolu ba kañ? Ñu bàyyi loolu mu sedd. Léegi comme waa ji mënatul am permis, attestation ba nëbb nañ ko, c'est-à-dire que fa war fa turam war a nekk sax dindi nañ ko far. Mais heure biñ ko dindeeg yëpp, mais nit ñi xam nañ ko. Xam nga mbir bi luñ bëgg, ñu jël li sànni ci àll ba, te ñu wër permis ngóor si, jox ko ko, jox ko otoom. Kee ñu ngi koy faj, bañ na ko ba kii mu mbëkk moo gën a bëgg kii. Dama laa bëgg, c'est-à-dire que dama laa bëgg ñaan ñu daje far, yow nga mbëkk ma. Yàlla dogal ñi ñu daje, man kontaan naa ci. Nit ñi lu la toppatoo di la faj te dara manqué wul. Yow miñ mbëkk porté woo plainte, defoo dara. Mais yéen ñii lan moo ci seen yoon? Dama ne seen yi dañ ko sànni ci àll ba te lijjanti permis jàmbur bi nag. Wax ji du loolu de, permis bi nañ ko lijjanti jox ko borom. Suñu mënta lijjanti permis jàmbur bi, nañ ko jox otoom, defalaat ko autorisation mu continuer dawal, parce que cin bënnul fuqul, yax bi mënul dem.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Am ngeen jàmm gars yi? Day leen abonné, di like vidéo bi, di partager. Tey VAR bi ak Abdou Nguer lañ leen indiloon tey. Dégg ngeen bu baax baax li nga xam ne Abdou Nguer waxoon na ko ci conférence de presse bi ñu doon def moo ak Cheikh Yérim Seck ak Ameth Ndoye. Abdou Nguer nag, man ban changement moo am si diggante bi ba mu nekk fii di jéem a daw res quoi? Moo ko waxoon, tey mu ñëw na waxu ko. Yéen ñëpp dégg ngeen ko. Waaw, Ameth Ndoye nag da ngeen naroon toog ba mu jaay leen, yéen ñëpp la naroon dugal, moom mu dugaale. Ameth Ndoye am na problème, yéen fekkee woo leen problème, yéen xamoo leen problème nu mu demee. Ngeen ñëw quoi, ngeen ne da ngeen di jàppale Ameth Ndoye ci xeex boobu noonu. Gis nga Abdou Nguer, yàgg ngaa xeex lu mel nii. Affaire Adji Sarr moo fi woon. Yow ñu jaay la fi kele boo xam ne 10 millions la, ñu jaay la kele 10 millions, nax la, teg la dil. Loolu bu la yeewul dara waratulaa yee. Abdou Nguer, yow da nga jàpp ne yow da nga muus, fekk ne yow yaay ngandi dof bi. Chaque jour ñu nax la ci xeex boo xam ne naandoo ko. Nit bu tooñee ñëw na la dañ maa tooñ, kaay jàppale ma. Yow doo gëstu de, yow doo gëstu. Yow nag yow da ngay concentré wu rek ci ki nga xam ne moom la amoon problème. Yow sa problème yépp Ousmane Sonko la, yow sa problème yépp waa Pastef la. Moo tax yow nañ dem rek, li lay xaar moom maa ngi koy gis nii ak samay bët. Li lay xaar maa ngi koy gis nii, maa ngi koy gis nii. Yow da nga wax a wax bu dugal sa bopp. Yéen si yoon, yéen ci yoon yàgg Cheikh Yérim Seck ak Ameth Ndoye, yéen ñëpp dañ leen a waroon jàpp tëj leen, ndax li ngeen def tooñ mënu ko weesu, tooñ mënu ko weesu. Ameth Ndoye tooñ na, mbëkk na nit di dawal te yorul permis, jiiñaat policiers yi ne ñoom dañoo supprimer permis ci don, jiiñaat leen ne ñoom ñoo ko bind attestation boo xam ne dafa valable. Fekk yow Ameth Ndoye permis jàmbur nga sàcc. Dégg naa sax borom permis bi plainte na la. Yéen Abdou Nguer, yéen ngeen nekk ci loolu noonu du xeex de, te xamoo leen yi sax yéen lan ngeen di xeex, yéen comprendre leen nu mu demee. Damay ñëw ci li Abdou Nguer waxoon. Abdou Nguer na woon na permis bi fekkoon moom la. Ameth Ndoye dafa xaw a yaru quoi, moom Abdou Nguer loolu la wax. Fekkoon ne moom la du génne police bi te moom jotul permis. Xanaa yow bi ngay wax bu njëkk bi, yow xamoo woon ne Ameth Ndoye amul permis. Yow waxu leen ne Ameth Ndoye, waxu leen li am de. Ameth Ndoye yaag Cheikh Yérim Seck yëpp, Ameth Ndoye waxu leen li am. Ameth Ndoye amul permis, ñu jàpp ko, mu taxaw ne leen am naa permis, dañ ma attesté. Yéen ngeen nekk si loolu noonu di xeex. Abdou Nguer, yow nga taxaw ne ñoom dañoo supprimer permis Ameth Ndoye ci logiciel bi. Yow yaa ko wax quoi, yow yaa ko wax. Tey nga ñëw ne mosoo wax loolu noonu. Ngeen ne da ngeen di plainte, yéen da ngeen di plainte ndax li tax ñoom ñu jox Ameth Ndoye attestation ba pare dem fële fi nga xam ne foofu la ñuy enregistré permis, ñu supprimer ko ba nga xam ne boo demee doo gis turu Ameth Ndoye foofu. Tey nga ñëwaat nii nga ne yow mosoo wax loolu quoi. Abdou Nguer, yow ban genre nit nga? Nga ne léegi quoi, sa waay li mu lay laaj noonu dalaa bëgg a dugal kese moo tax mu lay laaj, dalaa bëgg a dugal dugalaale Ameth Ndoye. Yow ko yaa dugal sa bopp. Bu ñu nekkoon ci dëkk boo xam ne amul yërmande, ku jaat yoon ñu teg la si yoon ba ni yow yaa ngi si yoon. Ndax yow dangaa taxaw fenal waa police, dangaa taxaw duulal waa police, waxal leen loo xam ne du dëgg. Nga ne ñoom ñoo dem supprimer permis Ameth Ndoye bu pare ne Ameth Ndoye amul permis. Te Ameth Ndoye amul permis, loolu mooy dëgg. Ameth Ndoye amul permis, waxu leen dëgg nag, waxu leen li am.
Ci yoon yéen yàgg Cheikh Yérim Seck, yéen ñi doon xeexal Ameth Ndoye, yéen ñëpp lañ war a jàpp. Ngeen wax fi ngeen teg ne Ameth Ndoye dañoo supprimer permis te Ameth Ndoye mosul am permis. Ci yoon yéen dañ leen a waroon déglu ba xam yéen fan ngeen teg loolu noonu. Ba ñu waxee ngay rëy laa mañ. Yow gis nga patriote yi booy xeex ak ñoom foog nga pare. Booy xeex ak patriote yi pareel dëgg soog a xeex ak ñoom. Tegu ci yoon nag chaque jour. Nee nga dañu yàgg a préparé Ameth Ndoye. Nee nga avant ñu koy jàpp nii sax yow yëgoon nga ne Ameth Ndoye dañ ko war a jàpp. Booy xool ki dàq fen Sénégal, Abdou Nguer moo dàq fen Sénégal. Loolu moom nekkatul loo xam dañ koy layam laami. Abdou Nguer waxoon na ci attaque bi amoon fële ci Koungheul. Nee nga gars yi ñi ànd ak Sonko ñoo attaqué, ñoo leen dóor ba nangu seeni bagage. Nee nga ay bandi lañ. Gis nga jamono yu Macky Sall ñun dañu doon attaqué, dañu dóor, dañu gaañ. Mais jamono jii nii jamono Ousmane Sonko la, ku ñu attaqué ñu defaral la bagage du mujj fenn. Ku attaqué Pastef ñu defaral la bagage. Waxuma la ñoom attaqué wuñu Pastef kese de, ñoom Ousmane Sonko ci jëmu boppam lañ attaqué. Président Pastef, premier ministre lañ attaqué quoi. Léegi lan nga bëgg? Gars yi taxaw di seetaan quoi, naan dañuy woote jàmm. Non, gars yi nii waroon na fekk ay bakkan rot foofu noonu sax. Bu jaaroon ci yoon rek waroon na fekk ay bakkan rot foofu noonu. Premier ministre fu ñu ko attaqué bëgg ko rek, non, waroon na fekk ay bakkan yu bari rot foofu noonu. Loolu moom dafa leer. Abdou Nguer moom daa fen a fen a fen ba nirootul ak nit quoi. Moom fen mooy liggéeyam quoi, fen. Plateau bu mu toog fen la fay nekkee. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Sen TV sa genre yi rek la ñuy recruter, ndax xam nañ ne yow mooy loolu. Bañ Ousmane Sonko, bañ Pastef jaral na la nga toog di fen suba ba ngoon. Te nee nga loolu du la wàññi dara. Man nag dama lay teel a artu, continuer sa fen yi, dégg nga, continuer si loolu noonu. Waaw, bul fi tooñ kenn nag ñu jàpp la ngeen naan politique la. Lu leer laa la wax. Ameth Ndoye moo ngi nii ñaata at muy attaqué Ousmane Sonko, ñaata at moom mu jaadu yoon ñu teg ko si yoon, ngeen bëgg a naan lii politique la. Yéen kay boo leen di xeex ñi fi nekk nii, yéen jéem leen tegu si yoon rek, jéem leen jub jubal jubanti. Waaw, bu fi kenn jaadu yoon nag ñu lay teg si yoon nga naan ay affaire Ousmane Sonko moo nekk si ginnaaw affaire yooyu noonu. Lu leer laa la wax. Boo laajee Bougane lu mu daj fële ci Koungheul ba génn di wax ay waxi dofam, da nga yem bàyyi tooñ. Jaajëf gaay yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Ba ci beneen vidéo gaay yi, jaajëf.